Ci loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di wax ni ma min ayaamin, amul yenni fan yoo xamante ni jëf ca jëf ju baax gënal na borom bi tabaraka wa taala lu dul ci fan yooyu, mooy fan yi jiitu ci weeru tabaski, fukki fan yooyu. Ñu ni ko yow yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ni ko walal jihaadu fi sabilillah, ba ci jihaad ci yoonu Yàlla. Xam ngeen jihaad, nit ki day génne alalam, génne boppam moom dem pour joxe ko ci yoonu Yàlla. Nga xam bakkanam lay joxe ji, li gën a cher ci moom muy bakkanam la génn pour joxe ji ko. Saxaaba yi laaj ko ndax ba ci loolu, maanaam génn joxe sa bakkan ngir yëkkati kàddu Yàlla, même loolu lee moo ko gën, jëf ju baax ci fukki fan yooyu moo ko gën. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mun leen ba ci jihaad fi sabilillah, ba ci xare ci yoonu Yàlla, jëf jëf ju baax ci fukki fan yooyu moo ko gën. Mun leen nag xanaa lu dul koo xamante ni ba mu génnee di jihaad yi dafa génne waale alalam ak boppam te dara dellusiwul ci loolu, lépp des ca xare bi. Lu dul loolu rek, jëf ju baax ci fukki fan yooyu, mbokk jullit yi, mooy fukki fan yi nekk suñu kanam, mooy fukki fan yi jiitu ci weeru tabaski, moo gënal borom bi tabaraka wa taala lu dul loolu. Kon ñu gis ci xadis bi, mbokk jullit yi, dayoo fukki fan yooyu, màggaayu fukki fan yooyu nga xamante ni moo jiitu ci weeru tabaski. Ci loolu ba léegi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis Ibnu Umar, yal na ko Yàlla gërëm, gërëm baayam, yonente bi ni ma min ayaamin a'zamu inda Allah, amul yenn fan yoo xamante ni màgg na fa Yàlla subhanahu wa taala, rëy fa moom lool, wala ahabu ilayhi min al amali fihinna, waaye jëfal jëf ca jëf ju baax moom Yàlla da koo bëgg loolu moom subhanahu wa taala, lu dul fukki fan yi nga xamante ni moo jiitu ci weeru tabaski. Moo tax mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni fa akthiru, dee leen baril ci fan yooyu ci bàkk Yàlla, ci bari lu ngeen di wax allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Bari lu ngeen di tudd kaddu yi di bakk borom bi tabaraka wa taala, ndax loolu ci jëf ju baax ji la bokk. Waaw, bokkoon ci njubu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bokkoon ci njubu as-salaf as-salih, mooy saxaaba yeeg ñëw seen ginnaaw, mooy al ashru al awwal min dil hijja. Suñu seenoo weer ba weer wi dugg, jullit ñi dañoo war a xir loolu ci bakk borom bi tabaraka wa taala, di kañ Yàlla, di ko bakk, di béral kaddu yooyu mu jug. Kon loolu, mbokk jullit yi, lu jar lu mat a bàyyi xel la. Kon ñu gis ni fukki fan yi ñuy dëgmal, te daanaka li tee ñu dugg ci lu néew la, ay fukki fan la yoo xamante ni moo gën a màgg ci fani at mi. Kon li war jullit bi mooy mu bàyyi ko xel. Boroom xam-xam yi nag dañuy wax ni amaana sabab bi tax mu nekk fan yi gën a màgg ci at mi mooy la ca daje ci xeeti jaamu Yàlla dajewul fenn fudul ci moom. Ndax jaamu Yàlla yi léeg-léeg ci at mi dañuy teqalikoo, waaye boo ñëwee ci fukki fan yooyu da nga koy fekk ak jaamu Yàlla gu dajaloo, mooy jaamu Yàlla ak julli mi ngi ci biir, jaamu Yàlla ak koor mi ngi ci biir, jaamu Yàlla ak aj mi ngi ci biir, jaamu Yàlla ak rendi, maanaam ay xeetu jaamu Yàlla yi bari moo daje ci fan yooyu. Moo tax mu nekk ay fan yu mag yoo xamante ni borom bi tabaraka wa taala yëkkati ko, waaye gënale ko ci mboolem fan yi at mi.